Yi topp Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ci xibaaru ayu bés bi ñeel rek biti réew. Dañu koy door ca Mali, ginnaaw kàddu yi nga xam ne Vladimir Poutine yëkkati woon na ko, ñu doon ko laaj rek ci teewaayu Wagner yi foofee ca Mali, ba di cay wax ay waxi mercenaire. Kii di Abdelkader Maïga, di nag membre bu comité stratégique di M5, dal dina dikkaat bu baax ci yooyu le kàddu. Moom nag dañu ko doon rek dafa doon amal entretien ak RFI, ci la xamle ne Mali amul woon choix, moo tax rek mu daal di dem wuti ndimbal ci biti. Muy dem rek bay xamle ne moo xam ay mercenaires lañ, ay Wagner wala sax ñuy ay criminel, ñoom daal lenn rek moo leen soxal te muy jàmmi réew ma. Ba tax na rek fuñ ko mën a wuti jee dinañ ko fa wutee. Moom nag dem na sax bay yëkkati kàddoom di wax ne ñoom force de l'extérieur nañ leen may jàmm, ndax ñu nga woon ca réew ma diirub 7 at ñu leen di faat te kenn waxul. Ba tey jii rek ñu ñëw di leen wax waxu Wagner. Ñu wéyal dem ca Algérie, ki fa nekkoon ministre de l'énergie di Chekib Khelil daan nañ ko nag 20 atu kaso. Moom nag dañ ko doon toppee lii di corruption. Mu nekkoon nag ci poste ministériel ba diirub 10 at bi fi njiitu réew mi di Abdou Aziz Bouteflika nekkee. Ginnaaw gi nag bi fi njiitu réew mi jógee depuis 2019 la rek justice algérienne bi daal di ubbi ay série enquête ci kii di Chekib Khelil, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di RFI. Ñu wëyal dem ca Soudan, ñaari nit faatooti nañ altine bi ñu weesu ci manifestation bi ñu doon amal foofee ca Khartoum. Ñoom nag dañuy rek sàkku ci pouvoir militaire bi mu jóge ca réew ma. Ñu dooroon nag yile manifestation 25 ci weeru octobre ba nëgëni si. Bilan ba wëy di yokk, fi mu nekk nii nag 81 nit faatu nañ ci ba tey, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di RFI. Ñu wëyal wax ca génocide ba amoon ca Rwanda atub 1994. Cour de cassation nag tëj na boobule dossier définitivement. Mu daal di prononcé non-lieu comme ni ko juge d'instruction bi defee woon ci enquête bile. Dossier nag taxoon na te lii di France ak Rwanda neexatul woon lu ëpp 20 at. Ba tax na rek haute juridiction bu ordre judiciaire français dafa rek rejeté woon pourvoi yi nga xam ne famille yu victime yi sàkku woon nañ. Naka noona mu daal di rek confirmer abandon bi nga xam ne cour d'appel bi defoon na ko depuis 2020 pour rek topp ñi nga xam ne ay jegeñaale ci président bi di Paul Kagame la. Ñu dem ca Burkina, lieutenant colonel bi di Paul Henri Sandaogo Damiba lañu rek teg ca bopp réew ma niki àllarba 16 ci weeru février. 3 semaine nag ginnaaw mu foqatee nguur ga la Conseil constitutionnel bi daal di jël bile décision teg ca bopp réew ma. Ci ab cérémonie officielle bi nga xam ne nag dañu ko jàllale ci télévision burkinabé la daal di rek moom defee prestation de serment moom rek ci kanamu Conseil constitutionnel. Ñu ñëwaat ci retrait militaire français yi di opération Barkhane bi ñu dakkal foofee ca Mali. Député français bi di Thomas Gassilloud ñëwaat na bu baax ci question bi, di daal di rek xamle ne militaire français yi bu ñu génnee ca réewum Mali firndewul benn yoon ne armée français bi dafay daal di génn ci continent Afrique. Moom nag li mu xamle mooy ne mun nañoo jàpp ne rek lii daal ab njeexitalu opération yu mag la, waaye terewul nag kii di armée français moom dafay wëyal lii di ay activité am ci l'Afrique de l'Ouest, ndax africain yi ñoom ñoo ko soxla. Ñu jeexal ak juróom-benneel bu sommet Union européen Union africain. Bile sommet nag lëkkale na 40 njiitu réewu africain ak 27 dirigeant européen. Ñu di ko amal nag diirub 2 fan, commencé ko bis ni ki démb foofee ca Bruxelles. Mu doon ndaje moo xam ne dafay rek rattaxalaat bu baax réewu africain yi ak lii di Europe, waaye nag ñu dal cee waxtaanee question yu mag yi nga xam ne am na si ñaari continent yi. Bokk na ca la ca gën a fës wàllum terrorisme ak jihadiste ci réewu africain yi. Ba tax na rek kii di Macky Sall, di président en exercice bu Union africaine, ñëwaat bu baax ci boobule sommet, daal di nag yëkkati lu toll ci 8 point yu gën a important ci bile continent, daal di ko rek teg comme plaidoirie, teg ko ca table ba ngir ñu waxtaanee ko. Mbokk yi ñuy topp ci Sénégal 5 TV, lii moo fi gën a fës ci tënkum xibaar yi. Ñu jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk, di leen wax ne rek wéy leen di topp suñuy xibaar. Bu leen fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi. Jërë ngeen jëf.